UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Gisinu coalition yi nga xam moom moo di Yewwi ak Wallu ci lu jëm ci wàllu Conseil économique, social et environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales. Yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy duñu ci nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne ñaari kuréel yi nekk ci kujje politique gi, ñoom nag fésal na lii di seen naqaru xool ci taxawaay bi nga xam ne kon ñaari kuréel yi taxaw nañu ko. Ñoom nag benn gis-gis lañu ci am. Sunu naataangoo yi di Enquête ñoo xëy diñu ko nettali, diñu xamal lañu bëgg rek mooy nanu ko tas. Intercoalition Wallu Yewwi daje nañu ak taskatu xibaar yi. Seen bëgg-bëgg leen la mooy Haut Conseil des collectivités territoriales ak li nga xam moom moo di Conseil économique, social, environnemental, loolee nanu tàggoo ak nguuru Sénégal, nanu ko fi génne, faxas ko set wecc. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne kujje politique yi kay ñoom lañu bëgg mooy ñu jële fi ñaari kër yi doon Conseil économique, social, environnemental ak HCCT. Yéeni kaay bi di xam le ne seen jano ak taskatu xibaar yi, ñoom fësal nañu jafe-jafe yi nga xam ne kon askan wi ñu ngi ko ciy dund, te nag lenn waralu ko lu taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ne kuréel yi taxaw nañu ko ci, ta xaalis bu bëri ñu ko cay def te amuñu benn njëriñ ci biir réewum Sénégal. Yéeni kaay bi di Vox Populi yéeni kaay moo xëy di ko nettali, di xamal ne intercoalition Wallu Yewwi ñoom nag jël nañ seen ab dogal. Nee na nag jogante yi nga xam ne kon moom la ñuy waajal 4 fan ci weeru sàttumbar ngir mën a tànn ñi war a nekk ci Haut Conseil des collectivités territoriales doon HCCT, ñoom fas yéene wuñu caa bokk. Yéeni kaay bi di xëy di xamle rek ne kon ku jëg politique yi war nañu ginnaaw jongante yu ñu ngi ko cay waajale, ndaxkat nee nañu jamono ji boo xoolee koppar yi nga xam ne kon dugal nañu ko ca bëri na lool, te nag gisuñu njëriñ li ci biir réewum Sénégal. Ñaari kuréel yi di HCCT ak Conseil économique, social et environnemental, yéenekaay bi di xamle rek na luñ ci mën di nemmeeku bokk na ci mandarga yoo xam ne kon gis nañu ko ci jafe-jafe yu askan ñu ngi ko ci dund, ndax xaalis bu bëri bu ñu ngi ko ci dugal te nag njëriñ li daanaka kenn gisu ko ci. Yéenekaay bi xëy di xamal ne personnel bi nga xam ne kon moo fa nekk doon ñu tànn ngir ñu dem fa, daanaka politique dong loonu fa dugge te amuloon njëriñ réew mi. Loolu moo tax ku jëg politique nag lii na fa jóge. Yéenekaay bi xëy di xamal ne lu ci mel ne mouvement politique yi Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany ak ñii di coalition Wallu ak Yewwi, kenn ku ci ne fësal nga sa ñugu-ñugu xol. Déthié Fall doon kenn ci ñooñi parti yi nga xam ne ko ñoo nekk ci kujje politique yi doon intercoalition Wallu Yewwi, ñoom ñi nga xam ne kon yëkkati nañ seen ay kàddu ne nag jafe-jafe yu bëri yoo xam ne kon askan ñu ngi ko ciy dund fi mu toll nii, daanaka nguur gi bàyyi wu ca xel. Waaye nag li nga xam ne kon moom mooy fexe rek ba làq ñu koy faral ci wàllu politique, loole rek mooy li ko gën a ñor. Loolee mooy fësal li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu ñaari kuréel yi taxawoon na ko ca doon HCCT ak Conseil économique, social, environnemental. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci kujje politique yi, askan wi bëri na ñu sonn lool, te nag fi mu toll nii boo koy xool am na ci ay kuréel yoo xam ne kon ñi ngi fi ñu leen di sotti xaalis bu dul jeex te nag gisuñu njëriñ li ci biir réewum Sénégal. Mu ne nag loolee moo tax ñii di kujje politique yi taxaw ne na fa jógee. Témoin quotidien moo xëy dinu ko nettali. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, waa Benno Bokk Yaakaar dong ci coalition yi nga xam ne kon ñoo nekk ci jàppale nguur gi ñooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fa taxaw. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di Naataange Askan Wi, coalition yi ci kujje gi, ñoom nag luñ ci mën di nemmeeku ñooy ñi nga xam ne kon ñoo fas yéene dem ci wàllu jongante yi. Le Quotidien yéenekaay ñu koy nettali ne kay jongante yi nga xam ne kon ñu ngi koy xaar bay boo ñu ko jàpp ne ko ñi nga xam ne kon ñoo ci fas yéene soobu mooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar, doon coalition bi nga xam ne kon moo nekk ci nguur gi, waa Naataange Askan Wi ak coalition bi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu woowule, ñoom rek ñooy ñi nga xam ne kon ñoo war a bokk ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon ñu ngi koy xaar ngir mën a tabb ñu war a nekk ci Haut Conseil des collectivités territoriales di HCCT. Quotidien yéen kaay ñu koy nettali intercoalition Wallu Yewwi ñoom nag nee nañu dana yóbbu ca pencum ndaw réew ma benn proposition de loi boo xam ne kon dafay rek sàkku ngir ñu far ba mu set wecc lii di HCCT, jële ko fi. Yéene kaay bi di Walf Fadjri ak Quotidien ñoo xëy dinu ko nettali. Su naataangooy xëy di xamal ne ke pencum ndaw réew mi nga xam ne kon moom la ñuy séentu lu nar a tàng jër moom lañ fa mar a xaar. Yéene kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku koy jamono ji lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca doon na loo xam ne kon lu jar a bàyyi xel anam bi nga xam ne kon moom lañuy tànn njiit la Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne kon moom moo nekk ca bopp ba doon HCCT. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji kay waay Yewwi ak Wallu ñoom taxaw nañ ca temm ne nag lu jëm ci wàllu woole kuréel ga mu jiite lañ bëgg tas te na mu gën a gaaw. Tribune yéenekaay ñu koy net. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bu fekkente ni si budget yi nga xam ne kon def nañ ko ci ñaari kër yi doon HCCT ak Conseil économique, social, environnemental, ay milliards yu takko takko la. Loolee bokk na ci li nga xam ne kon.
Moo gën a indil jafe-jafe askanu Tribune ko ñuy koy nettali. Sud Quotidien yéen kaay moom xëy di gis ne luñ ci mën di nemmeeku 14eelu législature bi nga xam ne kon moom la ñuy waaj a samp balaa yàgg dara. Loole nag fi mu toll nii daanaka xaw naa dugg ci fitna te tàmbalegul liggéey bi. Député yi nga xam ne ñoom lañ ca tànn ñu war caa dem. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko seen mandat bi, est-ce que sax ñoom danañ ko jeexal ci 5 at yi nga xam ne kon moom lañ leen fal? Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon jàpp nañu ko février 2024. Loole bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango ñi ngi xam le ne loole nag am na ñenn ñoo xam ne kon la ñuy xaar rek mooy lu jëm ci wàllu woowule ñu tas li nga xam ne kon moo di assemblée bi, xëcc lii di wote yi, boole ko ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko présidentiel boobu nga xam ne kon ñu koy amal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne boo sàggantul jongante législative kay danañ ko xaarati 31 fan ci weeru sulet 2024. Yéen kaay bi xëy di xamal luñ ci mën di nemmeeku kay député yi nga xam ne kon ñoom lañu fal ci coono dëgg lañu nar a amal seenub liggéey. Boo sàggantul sax seen mandat 5 at du mat, ndax la ko waral jàppal ak bàyyil gi nga xam ne kon nekk nañu ko. Cheikh Tidiane Youm kenn la ci leader yu Yewwi Askan Wi nga xam ne kon yëkkati na ay kàddoom ne nag 2024 yi ñoom nag lu jëm ci wàll gañe bi nga xam ne kon ñoo ngi koy waaj a gañe lu jëm ci li nga xam ne kon moom moo di présidentielle bi ne am nañ ci yaakaar lool. Nee na nag loole bis buñ ci eggee danañ tas assemblée nationale bi, indiwaat beneen assemblée nationale. Le Quotidien yéen kaay ñu koy nettali. Laas yéen kaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku nañ dem gëstu ji li nga xam ne kon moom moo di ca Chine benn virus boo xam ne kon loolu nag mi ngi bawoo ci mala yi jëm ci doomu aadama yi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bu ñu koy xool daanaka xam na nag ay nuroo waale lool ak lii di coronavirus. Yéen kaay bi xëy di xam le ne lu toll ci 35 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon doomu jàngoro bi jotagu ne leen dugg. Sunu naataangoo ñoo ñu koy nettali. Le Soleil yéen kaay moom xëy amuk jaaxle lool ci faatu goo xam ne kon daanaka dañu koy gis ci ñenn ñoo xam ne kon dañu ko ca def. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku dal yi nga xam ne kon mooy wàcc ci kaw doomu aadama di leen faat, loolee bëri na lool ci biir réew mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne moonte de kilifa yi ñu bëri dañuy tànqam lu nu mel, ndax nag buñ koy xool nawet bu jot daanaka ñuy dégg lu nu mel, ay dal yoo xam ne kon dafay daanu ci kaw aw askan te nag ñu cay faatu, te booba ak léegi gisaguñu benn matuwaay boo xam ne kon jël nañu ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lii kay jot na kon ñu mën caa bàyyi xel. Kuréel gi nga xam ne kon moom mooy waa inspection générale des bâtiments, ñoom nag la ñu gis doon na ci 1446 ci ay taax yoo xam ne kon fi mu toll nii daanaka xaw na noo daanu ci biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne boo ko xool ci biir diwaanu Ndakaaru dong lu toll si 627 ci ay taax yoo xam ne kon Le Soleil ñuy nettali ne daanaka nag bu ñu daanu du bett kenn. Su naataango ñoo xëy diñu ko xamal. Dakaractu.com moom ma nga ca coow li nga xam ne kon borom camion yi nga xam ne kon lakkoon nañu ko ca Mali, 14 camion yoo xam ne kon lakkoon nañu ko fa. Sunu naataango yi xëy dinu fàttali ne 20 fan ci weeru sàttumbar 2021 foofee ca Mali am na lu toll si 14 ci ay camion yoo xam ne kon yàqate woon nañu ko fa. Yéen kaay bi diñu fàttali ne 11 yee moom ca saasa lañu ko taal, am yeneen yoo xam ne dañ ko caxat-caxate. Yéen kaay bi xëy di xam le rek ne nguuru Sénégal ci ba coow la jógee, loolu nag jëloon na ci ay matuwaay. Moom njiitu réew mi digge woon na ne mboolem ñi amoon camion yooyu te ñu yàqate woon ko, kenn ku ci ne dana la jox 5 million ndàmpe la ko ngir rek nga mën koo dëfaloo. Waaye booba ak léegi ñi ngi xaar. Yéen kaay bi xëy dalal ki nga xam ne kon moom moo di Gora Khouma, moom ki nga xam ne kon moom bokk ci syndicat dawalkat yi. Moom nag yëkkati ay kàddoom ne nag gor ca wax ja njiitu réew mi lam leen digoon booba ak léegi ña ngi koy xaar, gisaguñu ko. Loolu nag seen ay ñuggu-ñuggu xol lañ ca fës seene fësal. Su naataango yi di emedia.sn moom nag fësal na kàddu yi keneen doon Abdoul Mbaye ci lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi askan wi ñu koy dund ca Ndakaaru mbënn mi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne Abdoul Mbaye ma ngay jubbanti njiitu réew mi ci kàddu yoo xam ne koy yëkkati woon na ko ci conseil des ministres bi ñu weesu. Moom njiitu réew mi di soññee ci lu jëm ci wàllu plan décennal bi nga xam ne kon moom ci ay kàddoom président Macky Sall ma ngay xam le ne ci diggante 2012 2022 la Abdoul Mbaye nekkoon fi ilimaani jëriñ ne ko juum nga, plan boobee nag mi ngi waroon door 2013 2023. Su naataangoo yi xëy di xam le ne Abdoul Mbaye ci Twitter boo xam ne kon fesal na ko ca, moom nag ma ngay xam le ne nguur gi daanaka ca fo lanu nekk, moo tax lu bëre bëri dañu koy umpale. Ne nag lu jëm ci wàllu plan décennal bi nga xam ne kon moom la nguur gi di wax ne moom la fas yéene taxaw askan ci wàllu mbënn mi, loole nag nekkul 2012 2022 waaye 2013 2023 la. Loole nag moom kii di Abdoul Mbaye jot caa indi ay kàddu di leeral. Président Macky Sall ma nga ca lu jëm ci wàllu concours général bi nga xam ne kon moom la doon jiite. Sunu naataangoo yi xëy di xam le ne njiitu réew mi kàddu yi nga xam ne kon yëkkati na ko ca kañ lool ñi di ndongo yi ak taxawaay bu def nañu ko ca, waaye nag gaaru waale ñi nga xam ne kon danoo nekk sa naka su dul noonu. Moom njiitu réew ma ngay xam le ne ñooñee nag seen place nekkul benn yoon ci l'école yi, waxatuma la daara yu kaw yi. Moom président Macky Sall yëkkati ay kàddu rek di kañ ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ndongo yi nga xam ne kon ràññeeku nanu lool ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wala. Sunu naataango yi xëy di fësal kàddu yi njiitu réew mi ci alxames ji nga xam ne kon doon na teewe loole di cérémonie remise édition 2022 bu concours général bi. Sunu naataango yi xëy rek di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku delloo na njukkal nag lu jëm.
Ci wàllu ko ndàmpaay yooyu nga xam ne kon doon nañ ko ca jox lu toll naka si 95 ci ay lauréat yoo xam ne kon jox nañ leen seen ay neexal ak ñenn seen ay waajur fee teewee lu ni mel. Yéene kaay bi xëy di xam ne njiitu réew mi potoxlu na ca sargal lool kii di Fatou Niang bu lycée d'excellence Mariama Ba mi nga xam ne kon moo nekk meilleur élève 2022 bu Sénégal, ci rafetlu bi nga xam ne kon taxaw na ko ci wàllu wunu mel. Kookee di Fatou Niang moom sax ca la nu koy jeexale. Yéene kaay bii di Dakaractu.com moo xëy di xam le ne moom mooy kon moom kii di Fatou Niass moom mooy meilleur élève bu li nga xam kon moom di réewum Sénégal ci atum 2022 bi. Sunu naataango yi xëy di xam le ne moom xale lu jigéen lii moom nag mi ngi def classe première S2 ci école Mariama Ba ba ca Gorée. Yéene kaay bi xëy di fàttali rek ne concours général bi ni ko ci atum 2022 bi lu toll si 2722 ci ay xale bindu woon nañ ca ngir bar ca bokk. Ca cappaandaw la nag yéene kaay bi moo xëy di xam le ne lu toll nag si 1622 ci ay élèves classe première la nu nekk. Ci noonu nag am na si lu toll si 1100 ñoo xam ne kon ca classe terminale. Ci cappaandaw la nag ki nga xam ne kon moom moo di Fatou Niass moom moo jël li nga xam ne kon moom moo di raw gàddu gi, moom la ñu tànn mooy élève bi dàq jàng ci atum 2022 ci biir réewum Sénégal ci 104 ñi nga xam ne kon ñoom ñëpp am na ndam ñu leen doon jox seen raaya nekk ci bëccëgu tey gi. Mbokk yi, yéene kaayango dig dañu lëkk inchallah, inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.